Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Ñaan yooyu, mbokk yi, ñu ngi koy sàkkuwaat ci yéen. Mbokk mi, yaa ngi sàkku ci man ma waxal la ci wolof baat yi ngay dégg: atajalliyaat ak alxaal ak almaqaam ak alkashf. Xam na jotoon naa cee jaar sax, waaye daal bëgg nga ko la ci dikkaatal. Mën naa am nag xañ na dangay liggéey tur Yàlla, xañ na dangay liggéey tur Yàlla, moo tax yooyu yitteel la. Yooyu nag ay mustalaxaat la yoo xam ne ñi nga xam ne ñooy tàggat nit ñi jëmale leen ci Yàlla ñoo koy sos ngir ko ca toll nga xam ne barab bii nga toll, wala boog lu la dikkal nga xam ne lii moo la dikkal, ndax nga mën ci am ak ràññee. Mustalaxaat yi, baati tasawuf yooyu nag nga xam ne dañ koy jëfandikoo bari na lool, waaye daal loo ci mën a dégg rek, xamal ne ci gàttal yooyu yëpp ay leer la yooyu wëlbatiku ñeel ki nga xam ne moo jëm ci Yàlla, ñeel ki nga xam ne mooy sikkar tur Yàlla, ñeel ki nga xam ne moom la Yàlla ñor, mooy tàggat ak ruuxam di jéem a sellal ngir jege Borom bi subhaanahu wa taala. Loolu nag tajalliyaat yooyu nga xam ne day feeñ, atajalliyaat mooy yi nga xam ne mooy feeñ rek. Boo ko defee alxaal moom tolluwaay la, tolluwaay la moom maqaam yépp benn lañ, waaye tolluwaayu xaal moo gën a gàtt tolluwaayu maqaam. Alkashfu nag mooy loo xam ne dañ la koy muril nga gis ko, wala boog di tubaab di wax découvrir. Ba tey mën nga wax alxaal wala almaqaam ay daraja la, wala sax mën nga ko jàngi sax ci géographie li ñuy séparé ak taqs ak almunaq. Kon yooyu yëpp ay jumtukaay la yoo xam ne nit Yàlla yi dañ koy jëfandikoo ngir jàngale. Waaye bala ma dikk ak yow ci yooyu yi, dama lay fàttali di la xamal na nag maanaam tudd Yàlla moo tax Borom bi subhaanahu wa taala binduñu, ndax mooy jaamu Yàlla gi gën a màgg, wala zikrullahi akbar. Ndax Alxuraan wax na feneen it: wa zakirina Allaha kathiran wa zakirat aada Allahu lahum magfiratan wa ajran azima. Yonent bi salaa sallam wax na ba tàyyi ne dee leen tudd Yàlla bañ yaakaar ne yéen dangeen a wéradi. Wax na feneen ne: la an aqula subhaanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar ahabu ilayya mimma talaat alayhi shams. May xëy du tudd Yàlla di wax subhaanallah, wala may wax alhamdulillah, wala la ilaha illa Allah ak allahu akbar, moo ma gënal lu fenk ci lu maanaam lu jant bi tiim rek, loolu moo ma ci gënal. Te loolu mooy tudd Yàlla di juññu Borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax ñi nga xam ne ay nit Yàlla lañ, Yàlla ñor leen, ñuy jëmale nit ñi ci Yàlla, mooy ruknun asasi, mooy base bi nga xam ne mënta ñàkk ci ki nga xam ne mooy jëm ci Yàlla, wala ci ki nga xam ne namm na defal ak ruuxam, namm na setal xolam ci lépp lu dul Yàlla. Te loolu tudd Yàlla mooy base bi. Ki nga xam ne dafa nam jege Borom bi subhaanahu wa taala ci alxaal ak almuraqaba, ak koo xam ne dafa bëgg saa yu nekk muy teewlu Borom bi subhaanahu wa taala, tudd Yàlla mooy base bi.
Tudd Yàlla nag ci ñi nga xam ne ñoo koy tudd bari na ay xaaj. Ñi ñuy tudde zikrul am baax na, maanaam ngay tudd Yàlla te doo teewlu, sa xol du teew, sa xel du teew, sa ruux du teew. Loolu la ñuy tudd zikrul am. Baax na nag bu ko xeeb, ndax bu yàggee moo lay yóbbu ca beneen tolluwaay wa. Mooy zikrul xawaas. Zikrul xawaas mooy ki nga xam ne buy sikar day teewlu ab xolam, day teewlu it jëmmam, di teewlu am xelam. Kooki mooy gën a jege borom bi subhaanahu wa taala ci ki nga xam ne zikrul am rek lay def. Ba tey ki nga xam ne day def zikru bi ruux, nga xam ne sirroom ci boppam moom mooy teew, xolam day teew, xelam day teew, jëmmam day teew, ruuxam day teew, sirrom day teew. Loolu martaba bu kawe kawe la. Loolu ñu tudde xaasatul xaas. Kooki bu tuddee Yàlla benn yoon, mel na ni day wecci keneen ku dul moom ci ay daraja yu bare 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 bare, ndax Yàlla dañ koy yëg, Yàlla dañ koy daj. Bala maa ñëwaat ak yow sax ci li nga doon yittewoo muy atajalliyaat yooyu, dama lay far waxaaleel, ndax bu ñuy wax tudd Yàlla, anan lan lañuy war a tudd Yàlla. Tudd Yàlla, borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne walillahi asmaul xusna. Borom bi subhaanahu wa taala am na ay tur Yàlla yooyu sell yoo xam ne kuy ñaan wala ku bëgg jaamu Yàlla dee ko ci ñaan. Tur Yàlla yooyu nag Alxuraan ci boppam moo leen ëmb, ndax mboolem asmaullahi xusna yooyu ngay dégg yépp Alxuraan la, boo ci jël Alxuraan la. Subhaanallah sànq mi ma la wax Alxuraan la, alhamdulillah Alxuraan la, laa ilaha illallah Alxuraan la. Moo tax ñu wax ne wa afdalu zikri kitaabullahi maa tadabburi wal intibaahi. Soo bëggee wax ak borom bi subhaanahu wa taala, toogal jàng Alxuraan, kon yaa ngi jàkkaarloog borom bi di wax ak moom. Kon na nga xam ne mbooleem yi ñuy tudd Yàlla yépp Alxuraan ci sut, far asmaullahi xusna yi sax Alxuraan la ci boppam. Asmaullahi xusna yooyu nag, ñi nga xam ne seen àlluwe li ñuy jàng bariwut, ñooy wax ne ay tur kepp la, wala ñooy wax Alxuraan lettre la bu ñu war a jàng. Déedéet, Alxuraan waxi borom bi subhaanahu wa taala la. Asmaullahi xusna du mujarrad alqaab rek, du ay tur ki sant rek, déedéet. Ay leeri borom bi subhaanahu wa taala la yoo xam ne borom bi subhaanahu wa taala dafa am lum ci dëxiñ ci lu baree bare, ci ay leer, ci ay ngëneel, ci ay sirru, ci ay asraar, ñeel ki nga xam ne moo ko bëgg a xam, ñeel ki nga xam ne moo ko làmb bëgg koo daj, ñeel ki nga xam ne dafa sóobu yoonu borom bi subhaanahu wa taala ngir daj Yàlla, mu fab ko nag di ko sikar booleeg sàmmonteeg ak teggin yi. Kon turu Yàlla yi ay leer la, ay leeri borom bi subhaanahu wa taala la yoo xam ne day junj Yàlla. Turu Yàlla yi ay làmp lañ yoo xam ne day niital ki nga xam ne moo jaar ci yoon wi ngir mu mën a gis fi mu war a teg tànkam, ngir it mu mën a xam fu mu war a jaar. Kon na nga xam ne turu Yàlla yi ay secret lañ yoo xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo ko dëxiñ ñeel jaamam yi nga xam ne namm nañ jëm ci moom, ne ñeel jaamam yi nga xam ne bëgg nañoo mosu Yàlla. Kon turu Yàlla yi day feeñal borom bi subhaanahu wa taala ci ki nga xam ne moo nam jëm ci Yàlla, day wàcc ay ngëneel, day wàcc ay leer ki nga xam ne moo koy sikar. Moo tax nit Yàlla yi ko ci jonjool dana la jox aw tur, jox la ci izna, wax la it tur woowu yi ay baaxam, Ndax tur Yàlla yépp borom bi subhaanahu wa taala lañuy junj, waaye noonu yi ñu woote ñu wuutee ci tur yi. Boo jëlee alrahim, boo jëlee alxafiz, boo jëlee allatif, noonu yi ñu wuutee tur yooyu bu ci nekk dafa am ay xusuusiyaatam. Laayal alxuraan yi it noonu ko gisee, moom itamit dafa am ay xusuusiyaatam, am na ñu tudde al munasabaat. Moo tax ñi nga xam ne dañuy namm tërbiya nit ki, dañuy xool tur Yàlla mi nga xam ne moom la tollool, moo gën a yell ci moom, su ko defee ñu jox ko ko. Kon na nga xam ne tur Yàlla yi ci boppam ay bunti Yàlla lañ, ay bunti Yàlla la. Maanaam ku bëgg a jëm ci borom bi subhaanahu wa taala, wunt yooyu ngay jaar. Kon tur Yàlla ay bunt lañ. Na nga xam ne tur Yàlla it dafa bari ay xususiyaat, dafa bari it ay melo. Am na ci yoo xam ne jamaal la, am na ci yoo xam ne kamaal la, am na ci yoo xam ne jalaal la, am na ci yoo xam ne xikma la, am na ci yoo xam ne raxma la. Nga xam ne du jeex, Yàlla rek a xam. Da nga xam ne tur Yàlla yooyu yi mbooleem kawnu bi dañ koy sikkar, dañuy tudd Yàlla. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdih. Maanaam mboolem bindeef yépp yi ne ci àdduna bi, suuf day tudd Yàlla, garab ak i xobam dañuy tudd Yàlla, xeer yi sax dañuy tudd Yàlla, géej ci boppam day tudd Yàlla, mboolem picc yi, mboolem rabi àll yi, ñoom de dañuy tudd Yàlla. Kon tudd Yàlla ci boppam, Yàlla ci boppam da cee def ay daxin. Moo tax ñi nga xam ne dañuy sori ci tur Yàlla lool, dañuy dem ba dégg di dégg waxi picc yi. Am ci nit Yàlla yoo xam dañuy dem bay dégg waxi janaaw yi, waxi rabi àll yi, jaarale ko ci tudd Yàlla ak i mu ay mbootam. Kon bu ñuy wax tur nag, as-sifa far la ko leeral. Al ismu mooy tur, as-sifa mooy melaw yi. Moo tax sax boroom xam-xam yi wax ne sultaanul asma mooy Allah, ndax moom mooy junju borom bi subhaanahu wa taala te mooy huwa. Kon yeneen yi ci des yépp zaat la, ndax boo waxee al alim mooy ki nga xam ne mooy ki aji xam, ëmb na ñaar yëpp, ëmb na tur, ëmb na sifa. Moo tax mboolem sifaat yi nga gis yi ñuy wax al asma wa sifaat, al alim ak al latif, yooyu ay sifa la, waaye nag ëmb na tur borom bi subhaanahu wa taala. Ndax boo waxee al alim da ngay wax Yàlla mi nga xam ne mooy ki aji xam, al latif Yàlla mi nga xam ne mooy aji ñeewante. Kon dafa ëmb tur wi ba noppi ëmb melo woow yi ñu koy dàkkantale. Moo tax ñu wax ne lafzun yadullu ala zaati ilahi maa sifatin kamalin qaima biha mislu alqaadir. Ndax boo waxee Yàlla mi nga xam ne mooy aji am kàttan, tudd nga borom bi subhaanahu wa taala, tuddaale sifa. Kon tur mooy ëmb melo, waaye melo ci boppam mënta ëmb aw tur. Kon loolu it baax na nga xam ko. Boo ñëwee li ñuy tudde ci attajalliyaat, dafa mel ni moom nga ma doon laaj. Attajalliyaat, tajalli mooy feeñ, mooy leeri borom bi subhaanahu wa taala di feeñ ci xolob ki nga xam ne mooy tudd Yàlla ak turu mu ko mën a tudde. Ni ma la ko waxoon léegi, alxuraan moo ëmb lépp. Salaatu ala nabi sax booy xool mi ngi ci biir alxuraanu karim, wala boog tur Yàlla wum jël di ko liggéey saxoo ko. Leer yooyu muy feeñ ci xol bi, di tàppe xol bi, loolu moo tudd atajalliyaat. Loolu day bokk ci liy tax firnde ci ki nga xam ne mooy tudd Yàlla. Leer yooyu di ko feeñ di tàppe ci xol bi, mi ngi jóge borom bi subhaanahu wa taala. Bu dee nag ma far la waxaale tajalliyaat yooyu, alkashfu. Alkashfu nag mooy découvrir en français, wala découverte, wala boog dévoilement.
Mooy ñu muuroon dara ba xamoo lana ci biir, ñu far ko muri, nga gis jàkkaarloog moom. Loolu mooy raful xijaab. Raful xijaab loolu nag mën naa nekk al kashfu ca kanam, mooy kashful aqli wala kashful kawni. Kashfu nag turu Yàlla da koy def, yeneen turi da koy def, ndax bu dee kashful kawni ñu muril la dara nga jàkkaarloo moom, loolu tur Yàlla mën na ko def. Yeneen turit ay xeeti jinneeg yooyu ak yu demee noonu mën nañ la ko defal. Waaye nag ki nga xam ne day jëfandikoo tur Yàlla wala day jëfandikoo nuuraan yi, kooku boo ne ko jàkk rek danga ko xam, ndax borom bi subhaanahu wa taala da koy feeñal ca jëmm ja. Siimaahum fi wujuhihim min asari sujud. Min asari sujud googu, ci sujud googu day taxaw taxawaayu mboolem jàmm Yàlla yépp, nga xam ne day dem ba di daw ci sa deret, feeñ ci sa jëmm. Du maanaam dafa misaal julli rek, ndax julli màggaayam misaalit fi nga xam ne doomu aadama ci lay gën a jege borom bi subhaanahu wa taala, te mooy fi mu gën a wàcce boppam, te mooy sujjóot. Waaye mboolem jaamu Yàlla yépp day feeñ ci jëmmi ki koy def. Mbooleem kii mooy Yàlla it day feeñ ci jëmmi ki koy def. Mbooleem kiy tudd lu dul Yàlla it day feeñ ci jëmmam. Kon loolu it nanga ci bàyyi sa xel bu baax a baax. Kon tajalli mooy leer yi nga xam ne mooy feeñ ci jëmmi jaam bi nga xam ne mooy wut Yàlla te bàyyi ko ci borom bi subhaanahu wa taala. Al kashfu nag mooy rido yi nga xam ne dañ la koy muril ngay jàkkaarloo moom, yi nga xam ne dégg rek nga ci amoon. Léeg-léeg ñu muril la ci kawnu bi dara, maanaam muril la nga jàkkaarloo kaabe gi, wala ñu muril la nga jàkkaarloog doomu aadama nekk fu sore sore, lu mel ne Amérique nga koy gis. Kashfu nag li ci jiitu waxoon naa la ko, xam ne duma ci dellusiwaat ndax boobaa day yàgg. Li ci jiitu rek mooy gént, mooy gént, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax laata wax bi ñëw ci moom am na lu nuru entraînement, ñu tuddi ko al irhaas. Saa bu xëyaan rek lim gis ci guddi gi noonu la koy gisi ci bëccëg, noonu lay leere, noonu lay dikke daal. Kon kashfu li ci jiitu mooy gént, yeneen yi ñëw soog cee topp. Kon na nga xam loolu. Kashfu nag bari na, mën nañ la kashfu ci kawnu bi, ngay xam nit ñi liñ làmbool, li ñuy nëbbu ci seeni biir, li ñuy nëbbu ci seen xol, Yàlla di la ko muril nga koy xam. Li ñuy nëbbu ci seeni jëf, Yàlla di la ko muril nga koy xam. Nga toog fii di jàkkaarloog nit lum def, wala nit lum def ba noppi ñëw bëgg la ko nëbb, Yàlla xamal la ko. Yooyu yëpp xeeti kashfu la yoo xam ne nit Yàlla yi Yàlla da leen koy baaxee. Loolu yi nga ma laaj it ci wàllu xaal. Xaal moom mooy tolluwaay rek, tolluwaay boo xam ne doomu aadama bi moo koy toll, maanaam xol bi, xol lay doon. Tolluwaay la boo xam ne xol bi ci boppam moo koy toll, maanaam rawxaaniyam moo koy toll. Loo xam ne day ñëw gaar ci moom, nga xam ne buy ñëw du ko tàggu, suy demit du ko tàggu, buy ñëw du ko foog du ko waaj, buy demit du ko foog du ko waaj. Loolu yi mel na ni yi nga xam ne léeg-léeg dañuy liggéey ci tur Yàlla ñuy jëm ci borom subhaanahu wa taala, lim leen di gaar bari na lool. Léeg-léeg nga jekki-jekki wax dara sax, dara dikkal la, mel na dañ la ko wax lool, loolu xeeti xaal la. Wala nga jékki-jékki maanaam am mbég mu rëy rëy tàbbi ci sa xol, doo xam lan la, loolu xeeti xaal la. Wala nga jékki-jékki am njàqare lu fes a fes, jékki-jékki rek daal di demaat. Yooyu yëpp xeeti xaal la nga xam ne du yàgg. Loolu yi mooy tajalliyaat ruux yi. Wala léeg-léeg nga ragal lool, ragal gi nag du ragal goo xam ne comme yeneen ni nga koy xam, nga xam ne tur Yàlla koy def. Yooyu yi nga xam ne dañuy tudd alxabdu ak albastu, yooyu yëpp léeg-léeg day rocci ki nga xam ne day liggéey tur Yàlla, nga xam ne xaal lay doon.
Bu dee maqaam nag mooy gën a yàgg. Maqaam, ni ma la ko mën a misaale, moom mooy daraja rek, daraja, daraja. Masalan, bu fekkoon ne da nga doon tukki, nga jóge fii jëm fu sore sore sare, xam nga da nga jaar ci ay dëkk. Dëkk boo jaar nag mën nga faa def 30 minutes, mën nga faa def 40 minutes, soog a jàll ci beneen dëkk. Masalan, boo jóge woon fu mel ne Dakar jëm fu mel ne Touba, da ngay jaar Thiès. Jamono bi ngay jaar Thiès, da nga fa def, bala ngay génn Thiès, mën nga faa def 20 minutes wala nga def fa 15 minutes. Yooyu nu mel noonu, noona la ko mën a misaale. Loolu mooy maqaam. Loolu nag moom la ñi nga xam ne dañuy def tasawuf jëm ci borom bi subhaanahu wa taala ñu tudde ko ay lu mel ni at tawba ak az zuhdu ak yu mel noonu. Yooyu ay daraja la yoo xam ne ki nga xam ne day nam jëm ci borom bi subhaanahu wa taala, ay poste la yu muy jaar. Loolu mooy almaqaam. Kon foofu mën ngaa dégg ne almaqaam moo gën a yàgg alxaal. Alxaal moom day ñëw rek daa di demaat. Maqaam nag ay daraja la yoo xam ne mën a yàgg ci nit ki lool, su ca jugee nag soog a jàll ca beneen daraja. Ci gàttal daal, xëy na mënoon naa gën a yaatu lii, waaye nag lii mën nga cee jàppande. Lii ma fa ndax lii ma fa jàpp ni moon tey jii. Kon na nga bàyyi sa xel nag ñu ne turu Yàlla nag ak nuñ la ko mën a indilee, yax bi ci bopp moo gën a wóor. Te lii ma lay wax nii nag, ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo leneen it, lu mel ni ay xeeti ay jinne ak yu demee noonu, mënuñoo am kashful ilahi, ndax Yàlla ak leer ci boppam moo mën a jëm ci moom. Bu dee yeneen tur Yàlla yi nag, am na nuñ koy tëgg noo xam ne bu fekkee wàllu wërsëg la, bu fekkee wàllu ubbikaay la, yooyu ba tey mënu laa indil xañ na lii ma la fi tudde léegi. Yii moom aw yoon la ñi nga xam ne dañoo namm jëm ci seen borom subhaanahu wa taala ñoo ko mën a fàggu seen diggante ak Yàlla, ndax lu sell lay doon, dara dara luy nuru àdduna du ci tàbbi. Kon maa ngi lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko.